Ne xaas caay bi xaw maa kal. Ma ne cey bu ma fa xastal woon fii, ñi doon wax yëpp naa leen may lu ñu wax. Ma dégg gars yi commentaire yi, gars yi naan Baara Mbaye bi moom balaa moo sotti, mais nag c'est normal, noonu la quoi. En tout cas lépp lu ñuy def rek ci neexal lañ ci jublu aussi. Te xam nga tamit nit ki moom sportif yi war nga prévoir kenn ku ci nekk ngay xool looy mën a bégalee say supporters, muy ci wax, muy ci bàkku aussi tamit, muy ci sax jóge entraînement fekk say nit draaye leen, loolu day soulager ñu bëri quoi. Man loolu rek laa ko jàppee, ndax man tamit fecc du sama métier.
Gars yi nee nañ mbër du Baara Mbay de.
Bañ a Baara Mbay loolu ay wax la rek. Mbër di def lépp, mbër di musical, da nga fàtte mobile musical yi mu fi daan def, fa ceebu jën yi mu fi daan def, yooyu nga xam ne stade bi daan teg. Première fois fii dumbul di fi, non déglu ma rek, première fois dumbul di fi
Fils de Balla, Fils de Balla, kii parewul sa pour bàyyi.
Pare pour bàyyi nga ne.
indi ay, première fois dumbul di fi indi ay clavier, dëkk bi yëpp ci doon wax, ndax gars yi xamuñ naan waa anam mbër rek indi. Mais ko yokkul yaa wàññi làmb fu mu tolloon fa la nekk ba léegi. Ay faas, ay njug, yooyu yëpp mën naa ko. Su ma toogee ci tànk yi da ngay xam ni góor Yàlla mooy bàkku, dama ko mën.
Waaw.
Léegi nag la may fecc daan néew mbër yu ko mën, moo tax day jaaxal ñu bëri. Comme que Fils de Balla gi boo leen bëggoon Baara Mbaye loo à tout moment seen genou yi mën na faa des.
Xalaatu ko.
Mais ba Baara Mbaye est-ce que du si yokk ceebu jën léegi, yokk si ceebu jën mu ñëw.
Ceebu jën day dem, maa la ko wax, ceebu jën bi day ñëw.
Yow Baara Mbay bi fu mu jógee? Noo def ba fecc ko?
Non, Baara Mbaye bi loolu maanaam daa ñëw nii rek, daa ñëw nii rek ñoo nekk répétition. Xam nga nag mbër am lu garaaw, mbër boo nekkee ci sa beewu combat, tëggkat bu nekk day wéet ci ruqam. Dèjà tëggkat bi sax programmé wu ko woon, dafa indi woon tëgg gi di wax naan nañ dugal lii. Ma ne ko pourtant Papa Gueye lii ngay tëgg nii boo ci dugalee fecc bii nii, Papa Gueye naa ma yaakaar ni mënu ma ko, mais premier jour ma def ko répétition, répétition di toj. Gaa naan kon punkal mën nga lii, ma ne leen mais bien sûr ma mën lu raw lii, looloo ma dugal ci loolu, mu neex neex samay supporters, ma ne lii dama ko yóbbu stade, te lii mooy charme bi, le fait que ma def ko ñi ñi naan mën na nekk mënul nekk, looloo tax ma gën a concentré wu di ko def.
D'accord, am na solo.
Aussi di ci nuyu sama xarit Pam Mbaye borom Suisse, ndax uniquement sama géwal boobu mënu ma koo fay.
Dégg
Nee naa la nag kooku
kii xam nga ne parewul.
Parewul sax pour bàyyi Baara Mbaye bi.
géwal VIP la, pël bu rafet, mënumaa toog fii te du ma wax ci moom, ndax Pam Mbaye dafa baax gore, day jóge uniquement Suisse ndax samay làmb. Nee naa la ku bëgg oto bu baax, ku bëgg xam nga yenn business.
Kon kookoo lay posé si Baara Mbay.
Non, daf ma ci ndax day bàyyi léppam ndax sama làmb kese. Papa Gueye raqam gérer tambour major bi, Papa Gueye moo may tëggal, mais magam Pam Mbaye uniquement day ñëw ngir sama làmb kese jóge Suisse.
Waaw.
Alaaji Mbaye moom des fois day bëgg a ñëw, mais soxna see koy téye ba du ñëw. Lu garaaw laa lay wax.
Ki géwél yi ko yàq.
Xaadim Mbaye moom bu nekkee ci clavier bi bu ma ko déggee rek loolu leneen la.
Da ngay rakkaaju.
En tout cas daal waa kër ñoom Xaadim Mbaye, kër ñoom Papa Gueye, ñoom Sibor, xam nga vraiment ñoom tan ay sa sekk ñoom ñëpp maa leen bëggee.
Ah, waaye Doudou Sané nee na mbër du Baara Mbay de.
Waaye loolu ay wax la rek, gars yi moom fii luñ mënul sikkal ko. Fii moom laa la wax, lu waay mënul sikkal ko, mais may naa leen loolu.
Non, Doudou Sané nee na mbër du Baara Mbay.
Pël nag ma dolli la leen, barki Seydina Mohamed, am na ñoo xam ne ñu ngi may jooy ci simple ba léegi. Ndax xamalu tax?
Da nga bàyyi.
Non déglu ma, ndax gisuñu ma daaw ma compétir, te fi mu toll nii nag bu Yàlla dogalee gars yi di ma may essence ma war a bëri arène simple dina ma namm de, ndax la lu ma am simple la ma ko may.
Lu tax? Ah.
Waaw, damay wax ndax mënul ñàkk, mais dama ne la man maay seul mbër boo xamante ne mën nañ xamante di daje entraînement, ñu daje làmb, nga xool ma ci bët, ma xool la ci bët, nga wax ma ne la dañuy bëre. Soo ma daanee da ngay yóbbu, su ma la daanee damay yóbbu, ndax compétir la warul am tricher. Mais yemuma ci bëre fulla ak fayda boobu kese, waaye Yàlla nattoon na ma su ma duggaan bëre simple ba ni muy jeexee du ma toog, damay bàkku, damay fecc.
Waaw.
Amateurs yi dañuy bég ci loolu ndax dañoo bëgg kuy yëngal. Man su ma toogaan nii rek dugg Adrien Senghor wala ma wàcc ci gaal gi, gars yi dañuy kontaan, ndax tey dañuy xam ni mbër yi fi daje nii far force dañuy bëre. Mais tey am na ci mbër yoo xam ne bu ñu ñëwoon, am na ci amateur am bu ñu ñëwee gis yenn mbër yi rek dañ naan ah tey de làmb ji du neex, ndax diw ak diw bu ñu dajee quart de finale dañuy maye, wala bu ñu dajee demi finale dañuy mayante. Te man loolu musuma dal ci simple, man loolu sant naa ci Yàlla.
Yow doo may.
Amateuru simple yi ba tey ku ci dajeek man day jàpp sama loxo, ana Zé lan ngay xaar, loolu rek mbégte la. Nekk ci benn mbir dama pause,
Da ngaa pause. Baara Mbay nag moo tax ànd ak simple de.
dama pause.
Mais Baara Mbaye, mais xanaa Baara Mbaye bi du ko yóbbu ci simple bi.
Daa dof.
Non, simple bi am na ay simple, am na ay musical yu doy waar, simple am na yu dàq
Waaw,
Daa dof.
ay Baara Mbaye.
war nga ko mën a yóbbu foofu rek ñu
Baara.
Non, c'est que yow fii sa baale li nga comprendre mooy bëri arène événement la boo xamante ne da nga ciy bégal say supporters.
doy.
Man nee naa leen man li ma mooy njóg bi mooy yi ngay def.
Mais simple bi war bëgg simple bi nga am supporter simple bi. Non, non, mais mais ñamal leen Baara Mbaye bi.
Mais tey jii nii, mais déglu ma rek, xam nga sànq yaa ngi ñaan Yàlla ñu def tournoi ndax mosoo bëri tournoi. Yow da ngay toog ma expliquer la liy xew tournoi ndax xamoo comprendre nga.
Waa, expliqué ko.
Tey boo bëggee waaw da déglu ma expliquer ko, ndax xam naa ne ci këram lay toog di seetaan télé rek dégg ñu ne diw jël na tournoi mais mosul wàcc ci gaal gi wala Adrien
Fils de Balla nee ko mu expliqué la.
Musuma ko seetaan sax,
Senghor. Waaw, man dama ne da ngay toog sa
Wala mu fekk ko si mbedd bi.
musuma ko seetaan.
kër rek ñu ne la diw mooy jël tournoi, comprendre nga, wala nga dégg rek. Mais tey jii nii boo demee simple dafa am loo xam ne moo ñuy yëngal. Man ku ma xam-xam ni man bu mbay lum yuuxoo wala ma dugg ci làmb dégg mer nday faatu wala moomoo nga mu yëngal, Gars yi dañuy xabtalu. Am na làmb yoo xam ne day xaw a sedd sax. Des fois ni tëggkat bi di sàjjee mooy yëngal làmb ji. Des fois nga fekk yenn tëggkat yi ci biir làmb day loo du neex. Kon man su ma duggee làmb, su ma waree bàkku, danga naan kii daa xabtalu wala day am lu muy jël, te fekk naturellement laay ñëw. Mais yooyu daf may pousser sax ñi nga xam ne, xam nga am na ñoom bu ñu ñëw simple dañuy àndaale ak seeni maara pour ñuy fas ak di takk. Soo ma gisee may dem di ñëw, ba ma jekkoon sax doom ci yaakaar ndax jekku nga ma, ndax damay yëngal ba ni làmb ji di jeexee. Mais loolu mënoo koo indi bëre simple. Xam nga tax mënoo koo bëri simple? Mënoo ko tey bëre simple, njuuga fa am bàkku bëre pour gagner xaalis bi. Booy dem wóoru la ndax li ngay dem da nga koy jëli, doo fa dem. Looy dem da nga ciy dem ak xel mu sell, da ngay dem di bëre aussi di garder sa énergie. Mais nag combat arène benn combat la, benn tàkkusaan nga contact, préparer làmb pendant 2 mois wala 3 mois, def li nga war a def. Lu mënti xew, am na ci ñoo xam ne seetaanuñu bëre simple, général moo leen ñor. Mu am combat, ñu jënd seen tiset, dagg seen ticket, jël billet bu seer, ñëw toog loose.
Ambiance
Kooku day xaar gis benn général bu ñëw indi saar mu làmb.
moo tax nga yokk ci Baara Mbaye.
Waaye looloo gën a tuuti. Dégg li ma la wax, maa ngi koy waajal leneen fii sa laay leeral. Tey ñoom laa koy may, amateurs yeeg supporters yi ñëw uniquement ngir général, ñoom laay may ambiance yooyu noonu. Mais bu loolu weesoo, ku ci dugg ak man ci biir géew da nga xam ni kii góor gu dëgër la de. Waaw.
Tony, Tony, lutte simple bi.
Waaw, mooy li sa waay wax rek, li Zin wax rek, parce que lutte simple bi moom loolu laneen la quoi. Te boo ñuy wax làmb moom lutte avec frappe moo.
Mais ñu gis dara ngeen ci quoi ci lutte simple bi. Def ngeen ci jaloore.
Waaw, mais noonu la xam nga làmb moom mooy li may la wax rek. Boo rampé mën nga def lu ne si làmb. Amul benn mboru lutte simple buy jóge si lutte simple ñu lay jox combat arène ngay dute, amul. Parce que yow plus de 64 personnes, xamoo kenn ku ne la muy bëree, kenn ku ne la muy boote, kenn ku nekk la muy doxe.
Jëlal li yow Fils de Balla.
Yow nga am nooy ñëwee, kenn ku ne bëgg am lu mu yóbbu këram.
Maa dëgër, xam nga may benn paa bu may dégg temps yi muy toog këram naan maa dëgër,
Xam
Borom lel
borom leel bi.
Waaw.
Mais dëgërul, barki Seydina Muhammad dëgërul.
mais dëgërul. Yaram mu mooy
Ah.
Góor gu dëgër baa ngi nii.
paabu lax bi, xam nga paabu lax bi mooy paabu lax bi.
Góor gu dëgër baa ngi nii, barki Seydina Muhammad waay.
Barki Yàlla koo paabu lax la.
Kan la?
Zarko.
Laa ilaaha illallaah.
Ah.
Paabu lax bi mooy paabu lax bi.
Nee ko na dem arène nationale yii ay kii la.
Moom nekkutul góor gu dëgër.
Booy
Paabu
Zarko yaram bi daa commencé bàyyi, daa paabu lax bi.
recherche ay arène nationale, ay gaal geek affaire yooyu noonu.
paabu tojotoo la.
Paabu tojotoo la.
Da ko yaa dëgër, yaa dëgër boobu ñun lañ ko war di wax, ñun ñooy dëgër.
Moom du loolu ko jóg moomu ko. Moom màgget na bu yàgg.
Ah, Zarko mooy toog këram naan góor gu dëgg.
Moom góor gu dëgër moom daa dëgër de.
Góor gu dëgër, ma ne ko booy dëgër am na ci ñoo xam lañ koy dégg rek.
Barki Yàlla dëgëratul.
Dëgër këcc jàpp mbër ngemb teel góor loxoom nii mu bëgg a rocceeku, nga ne ko dee du rocceeku.
Xanaa Zarko léegi la dëgëratu, siif ngeen Tony nag.
Waaye daa dëgër de, dëgëratul de.
Waaw, bàyyi ma waaye nga may wax waxut, mais bu ñuy wax dëgër daa am ñu ko moom. Waaw, am na yoo xam ne moom bàyyi.
Zarko moom dëgër moom dëgër moom defatu ko moom.
Kon na may nit ñi jàmm ngeen bëgg a wax.
Paa bu tojotoo la, paa bu lax bi mooy Zarko.
Yow moom da ngaa sonal Zarko yow moom. Yow moom.
Zarko dama ko bëgg duma.
Ah.
Barki Yàlla.
Lu la nga bëgg koo duma?
Duma ko rek laa bëgg, duma ko.
Pël làmb ji mooy li gars yi di wax rek, làmb ji dañ ko war a gën a mën a
Zarko bu ko Yàlla natoon bañ bëre mu xam lépp dëgg la.
Moom Zarko.
Billaay Yàlla xam ndax bëggul bëre ak man sax.
defar quoi.
Xaar ma ñëw foofu.
Fii de baal mayel Tony mu wax, waxal waaw.
Làmb ji dañ ko war a gën a mën a defar. Parce que tey da ngay gis koo xamante ni day war a bëreeg mbër combat potentiel, mais duñ laaj ko, dañuy xool booy yi ne si suuf, xam nga, pour may leen chance. Xam nga muy mel ni Lac de Guiers, dégg naa muy mën na mu ngi Jóob doo bu ñëwee may ko chance, Liss Ndiago bu ñëwee may ko chance, te combat ak général moo gën a nekk potentiel. Boo yooyu ay champion lañ, mérito nañ lu ne, mais dafa am combat yoo xam te da lay wóor ni lii mooy combat choc, comprendre nga? Mais tey mënoo jikki-jikki boo yooyu ne si suuf, donc am nañ benn ful bi, mais tey làmb amateur yi bëgg seetaan làmb, dañuy bëgg seetaan combat boo xam da lay wóor ni combat bi 50-50 la, au moins que 50-45 wala 65-45, mais combat boo xam te ni wóor na la 20 sur 70, 20 sur 80 la, amul sens quoi. Nañu gën a defalaat làmb, mbëri bàyyi daw bi te ñemente jëlante seen biir. Am na boo yi prouvé luñ leen may chance de xalaatuñ ko, dañuy xool fu nooy ñu dem liggéeyee fa noonu, fu nooy la ñuy wër, te loolu moo war a jeex si làmb ji.
Maanaam gars yi fu nooy la ñuy xool.
Wax dëgg si Yàlla, c'est pas normal.
Doomu daangu noo gisee loolu?
Waaw, non, loolu fee la boo xam ne loolu moom bon pour man bëgg lu yomb la rek la quoi.
Daa mel ni loolu la ñëpp di jooy de. Micro, micro.
Parce que aussi comme ni ñu koy waxee, seetlu nañ fee boo xam ne pour man làmb ñëpp a ko war a dénoncer. Parce que aussi Lac de Guiers bokk na si adversaire yi nga xam ne ñi si VIP yëpp dañ koy laaj ñëpp.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, da nga gis ama neex laaj ko, G laaj ko, man ma laaj ko, keneen ak keneen laaj ko. Doo si doo du wax si kenn. Mu génne ne tey ji par exemple pare naa pour bëre ak Liss. Mu leer na lii du combat ci dara. Pour man journaliste yi sax, c'est-à-dire parce que loolu luy yàq làmb la pël. Pël da ngay gis làmb, xam nga lan mooy problème bi pël? Da ngay gis tey ji amaana ñun ñuy toog fii yëpp, du dañ fiy wax kenn pour jeter la ay fleurs.
Non, duñ ko def parce que bu ñu waree bëre, bu ñu waree bëre dañuy bëre.
Non, làmb lañ fi toogal.
Mais da ngay gis ne après VIP yi bëgguñu bëreek tey ji ñuy sët si ñoom rek. Ku si nekk yaa ngi uti benn booy bu nekk ci ginnaaw, nga ëpp ko doole, plus différence su ay 50 kilos, nga ne kooku kaa ñu bëri. Pël, dafay am combat, mais àdduna yëpp dañuy xam ne kii mënu la daan. Pël, non, du jaadu ba pare ak à la fin day mujjee ak ragal sax pël, bu ñu waxantee dëgg rek, parce que làmb aussi pël, bu ñu foog ne bu ñu fàtte ne fi lañ ko fekk.
Logique quoi. Xaaral ma waaw.
Te làmb bi ñu koy wax aussi ak njàmbaar da cee bokk.
Dëgg la.
Njàmbaar da cee bokk. Donc nag làmb bu ñu demee ba ku si nekk aussi di xool lu yomb, combat yoo xam ne yow doo si def coono wala mën nga bañ a entraîner sax pour dem daan. Wax dëgg Yàlla, loolu lu làmb yëpp di dénoncer la et lu yàq làmb la.
Jàpp nga ne daal loolu jëmalewul làmb kanam.
Mais non, mais pour làmb, mais xam nga ne benn promoteur doxu ko, même bu ko mbër yi bëggee aussi, benn promoteur du ko dox. Parce que loolu du ay combat. Te pour man sax loolu, wax dëgg Yàlla, mbër yi koy def sax mooy suufeel seeni bopp, suufeel seeni bopp, parce que tey jii Lac de Guiers, ñëpp xam nañ ne champion la, bokk na si mbër yi nga xam ne ku benn défaite lay am, te défaite bi dañuy wax am na wala amul. Léegi yow nga ne da ngay doo bëreek ñi sës si yow, da ngay dem si ñi nga xam ne par exemple yaa leen ëpp plus de 90 kilos, nga ne da ngay bëree ak ñoom. Loolu du respect sax si làmb, wax dëgg Yàlla, du respect.
Moo yàq làmb yëpp léegi mooy.
Ah.
Lamb day yàqu,
Du respect si làmb. Ba pare
Làmb ñoo ko yàqu léegi.
lamb day
Mais
pël li si gën a garaaw,
yàqu.
Loolu làmb dafa yàqu de.
nag mais li ma ci mën a wax rek.
pël même ma ñëw rek, loolu li si gën a garaaw mooy, c'est-à-dire mbër yi koy def yëpp nañu bàyyi seen rakk yi sës si ñoom xel te ñu dëkk.
Loolu laa xool, loolu laa bëggoon wax léegi, loolu laa bëggoon wax.
Pël, dama lay wax leen de, dañuy rey ay yoo xam ne, parce que pël, xuloo yi indi ci gox yi yëpp loolu la.
Xaaral mu daal la ma wax.
Da ngay gis benn kilifa bu nekk ci làmb tey jii war a bëreex say moroom, nga dem say rakk ñi nga xam ne tey jii bu ñu leen proposé woon sax dañuy xool ndax dinañ ko jël wala duñ ko jël, yow nga ñëw jël ko.
Nga dem jëli benn booy.
Mais problème dafay am, parce que lépp lu ñu la ci mënti wax, làmb képp ku am sa kër nga koy yóbbu. Mais des fois dafay baax nga jël li jaadu, bàyyi xel say rakk, mais boo bëggee lekk lépp pël, problème dafay am.
Waaw.
Yeah.
Pël kii li ma kii wax laay firndeel noonu.
Waaw, yow moom kaas nga ko yow.
Non, loolu dama ko kaas ba toon. Par exemple xoolal démb kii mu ngi toog di wax ama neex.
Waaw.
Mu ngi toog naan ay pare naa pour bëreeg ay Diop 2, pare naa pour bëreeg Liss Ndiago.
Yoon am na combat yi gën a nekk
Yaa ngi comprendre? Léegi tey imagine mu bëreeg Diop 2 tey wala mu bëreeg doom bëreeg Liss Ndiago. Ñooñu daan ko, est-ce que ñooñu tey ñooñu bëgg nañ bëreeg kii? Duñ bëgg bëreeg moom. Ndax dañu naan sa grand frère laa daan.
Déedéet.
Mais ñoom dañu war a sóoraale gars yi.
du loolu de,
Promoteur yi ñoo war a am fula bëre ñi ku ne ñu di nga war a tollal doole ñu bëreeg ñoom.
maanaam du loolu, dañuy wër lu nooy.
Làmb ku ne boole buñ seen morom morom ak morom bëre.
Duñu def loolu, lu ñooy la ñuy wër, dañuy xam ne fii amuñ danger, mais loolu moo yàq làmb ji.
Voilà, mais tamit làmb mënoo am na neex mu am ay adversaire potentiel yu mën a bëreel, am na ay adversaire potentiel yu mu war a bëreel, yu mu war
Mais.
Maanaam yow loolu bëgg lu yomb nga ko.
a mën a bëre.